Nitu diine la woon, koo xam ne li mu jàngale ci ay dongo, tabax ko ci ay daara, wax dëgg si Yàlla, néew na ñoo xam ne def nañ ko fii ci Sénégal. Wax dëgg si Yàlla, man mi sama goro la. To gëm naa ne wax dëgg si Yàlla, bés bi nga xamee ne jublu naa ci sama mariage dem ci moom, moom xoolul sax fan laa dëkk, xoolul lan laa am, diine rek lay xool ci nit. Wax dëgg si Yàlla, Imaam Ndao nekk na koo xam ne li mu tabax fii ci àdduna, bu ko ko Yàlla fayee, te dina ko ko fay incha Allah, moom am nañu kii ngeen man ci moom.
D'accord, tey jii moom
Yàlla ko Yàlla yërëm ko xare ko àjjana. Non, Kaolack lañ koy yóbbu. Waaw, njaboot beeg kii bi, parents yu mag yi xëccoon nañu, waaye mujj nañoo décider Kaolack lañ koy yóbbu. Kaolack lañ koy yóbbu.
Denc bu njëkk.
Ah non, fii fu mu cosaanoo ci ay dëkku maamam, foofu lañ ko bëggoon yóbbu. Xaw ma ndaan na lañ ko xaw ma, waaye na wax dëgg mujj nañoo kii, Kaolack lañ koy yóbbu, macha Allah.
Bokkoon na ci ay mëbëtam yoo xamante ne mujj ko yeggali, lan nga ci jàpp loo xamante ne mëbëtoon na ko laata muy génn àdduna?
Xanaa tabax daara rek ak jàngale. Imaam Ndao moom amul beneen ite lu tabax daara ak jàngale, ndax fu mu nekk nii, yow booy dégg Imaam Ndao ba dégg dem fi nga xam ne foofu la dëkk, nga xam ne dara iteelu ko ci àdduna, mbiram lépp mooy àllaaxira, woote jëme ci Yàlla, loolu rek moo ko ital ci àdduna.
Ok, feebaram bi ñaata fan la ko tëral? Parce que ñu bëri yëguñ woon feebar bi.
Waaw, feebar bi moom, wax dëgg si Yàlla, moom xam na yàggul nag, yàggul moom. Dadi nag bi mu génnee kasoog léegi moom feebar bi foofu la ko topp, ndax moom da doon wax ne bi mu génnee kasoog léegi bu taxawee day miir, mënul taxawaay taxawaal bu yàgg. Xam naa loolu moo ko topp rek mu daane ko, xaw ma kii lañ koy lan lañ koy wax, mu mujj koo yóbbu. Waaye daal xëy naa loolu rek Yàlla naam rek, ndax doomu aadama mënul dara. Lu nit jéem ci nit mu am rek, xamal ne Yàlla moo ko dogal. Waaw, ndax Yàlla dafa wax ne wa maa hum bi daarina min ahadin illa bi isnillah. Nee na seytaane yeeg seen ñooñ mënu ñoo lor kenn xanaa ci dogalu Yàlla rek. Waaw, loolu rek moo.
Fàttali ma tur bi.
Mouhamed Faye.
Di sant suñu borom subhanahu wa taala mi nga xamante ne daf ñu boole ci ndaw yi nga xamante ne dañuy topp Imam Ndao. Imam Ndao bëgg diine moo ma boole ak moom, topp bi may topp l'islam moo ma boole ak Imam Alioune Badara Ndao. Du dara lu dul loolu kese la. Moo tax bi Yàlla dogalee nattu bi dal ci kawam fii ci réew mi at yi passé, ñu koy jiiñ li nga xamante ne mënu ma tudd sax baatu bi, ndax baatu bi nu mu bonee, ñu koy jiiñ ki nga xamante ne kuy sujoodal Yàlla, nit ki nga xamante ne bu yëkkatee loxoom di ñaan Yàlla li nga xamante ne day amal njëriñ umma bi, julliti yëpp, ñu koy jiiñ lu bon loolu. Ma ne lii bépp jullit bu seetaan ëllëg di nga layoo ak suñu borom, parce que pexe noonu la. Moo tax depuis jamono boobu maa ngi koy suivre, di koy suivre depuis procès yi ñu ko doon toppee tribunal, musuma ko raté. Fépp fu ñu tuddee Imam Ndao rek dama koy suivre, di koy topp. Moo tax bi ñu nee Imam Ndao dafa feebar, bokk naa ci di julli di ñaan Yàlla. Mooy xëy tey ji ni ñu ne Imam Ndao génne na àdduna, ma ne ñu ngi sant Yàlla, ndax Imam Ndao mënoon na génn àdduna ci lënt-lënt, mooy lan, set na wala setul, waaye ñi ko tuumal ñoom ñoo dellu setal ko ba mu set wécc, Yàlla door koo woo mu dem wuy si ji suñu borom. Loolu ndamu lislaam la. Loolu ñun daf ñuy préparer, ñu préparer ni ëllëg amaana tuuru keneen la. Waaye li Imam Alioune Badara Ndao taxaw mooy bi nattu bi ñëwee dafa ne jullit yi na ngeen dal, nattu bi du dara, nattu la bi nga xamante ne day ñëw day jàll, nekk leen ak Yàlla, bu leen toj, bu leen yàq, bu leen xeex, dee leen di julli di may ñaanal Yàlla, nu mu yàgg-yàggee mbir mi dina set. Mbir mi set na wicc. Anamu tey Imam Alioune Badara Ndao continuer nekk di yéeg ci mimbaram di jottali kaddu laa ilaha illallah, nit ñi di koy déglu adduna bi yëpp, foo muntu nekk ci adduna ba ci tubaab bi yëpp xam nañu kan mooy Imam Alioune Badara Ndao. Lan la nangu bi mu nangu nattu bi ko Yàlla teg. Tey jii nii ñu ne ñu Imam Alioune Badara Ndao feebar na, ñu ne nañu cotiser, démb la mbir mi siw ba daa nekk li ñu soxla am nañ ko. Ñu xëytee ñu ne ñu Imam Alioune Badara Ndao génn na àdduna, xaalis boobu sax demagul ci moom. Kon ñun ñu ngi sant Yàlla, amuñu benn tiis, dañoo am mbégte parce que lii lañ doon gungee imam pour ñi ñi xam kan mooy imam. Yàlla ñu am ay sénégalais, ay julliti julliti nga xamante ne dinañ taxaw taxawaay bi Imam Alioune Badara Ndao taxaw. Ñun ñu ngi ci suñu xol dafa sedd guy, gunge biñ ko war a gunge ak fekkee biñ ko fekkee, njëriñ bi ñu am ci moom. Man suma doom bi ndaw bi, Imam Alioune Badara Ndao ñi mu jàngal ñoom ñoo jàngal suma doom, 2 at la def mu mokkal alquran. Te bi ma koy bëgg xalaatuma ne xaw moon ni ki Imam Alioune Badara Ndao jàngal Dina ñëw jàngal suma doom, dama ko bëgg te Yàlla tax. Xoolal jaar-jaar bi, moom ñi mu jàngal ñoo jàngal tey sumay doom. Kon suma xol sedd na. Maa ngi leen di gërëm yéen journalistes yi, yéen tamit taxawaay bi ngeen taxaw, taxawaay bu rafet la, ndax mënoon ngeen a ne suñ yoon nekku ci, waaye ngeen déplacé wu pour ñëw jël lu baax li ñuy wax ci imam Alioune Badara Ndao. Yéen tamit yal na leen Yàlla fay, Yàlla dëgëral leen fii ci réew mi. Yéen ak ñun ñoo bokk defar réew mi. Yàlla dina leen fay seen taxawaay. Ñu ngi leen di sant, di leen di gërëm. Lii laa am li may wax ci imam Alioune Badara Ndao. Jazakumullah xayran.
Rahmatullah, maa ngi leen di fay nuyoo, di ñaan su nuyoo bi fekk ñëpp ci jàmm, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Naam.
Papa, ki nga xamante ne tey jii moo fi dëddu di oustaz imam Alioune Badara Ndao, tey jii mu nekkoon sa wóolare. Gannaaw ba ñuy dooree suñu waxtaan, dañ lay masaw ba noppi nga wax rek li nga xamante ne moo doonoon mëbëtam fii ci réew mi.
Waaw, alhamdulilah. Li doon mébétam de moom ca la nekkoon, mooy samp ay daara, tabax ay école, tabaxi jumaa ki jàkka, bay ay tool, yar aw góor ak jigéen ci ñu jàng alxuraan, yar leen yarub diine. Ci loolu lañ ko xamoon ba ni mu tëdd tey. Doonoon koo xam ne kii jàmbaar la woon, waaye ku bëgg lim doon def la te gëm ko, te itam te man ko nag. Doonoon koo xam ne kii ku ubbeeku la, te itam ku nanguloon borom xam-xam yi seen xam-xam la woon. Jërëjëf.
Tey jii mën nga ñu wax kañ la ñëw ci hôpital bi, feebaram, ndax yëgoon nga ko?
Waaw, yëgoon nañ ko. Xam naa mardi daal lañ jàpp ne la fi ñëwoon, mardi dellu si ni mu génn àdduna. Jàpp naa daal mardi la fi ñëwoon, wala soriwu ko bokk.
D'accord, tey jii fan ngeen ko fas yéene denc?
Noo ngi nii bëgg koo gunge incha Allah, jëm ak moom Kaolack, soobee suñu borom. Benn ca Kaolack wala ci lu soriwul Kaolack, waaye daal fi nekk nii Kaolack la jëm ak moom incha Allah, bëgg koo gunge. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Jërë ngeen jëf.
ونتمنى له حسن المآب. وكل ما نقوله: لئن مات أسد فقد ترك أسود، ولئن مات خطيب فقد ترك وخلف خطباء. فنتمنى من الله سبحانه وتعالى أن يمن عليه بفردوسه الأعلى. وإنا بفراقك يا بدر لمحزونون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hakaza, ndeysaan, oto Aliou Badara Ndao nan, oto Ndao nan, oto Ndao nan, otooji ɗi nan ɗon njalta, oto Badara Ndao ɗo e hôpital Fann. Ndeysaan, hakaza yuwaddi'una akhuna at-tayyib Aliou Badara Ndao. Ndeysaan, ko mbaroodi wootiri maayi, mbaroodi ko gooto maayi.